313 digital, di nuyu sénégalais yi fu ñu mën a nekk ci kaw suuf si, di nuyu tamit mboolem jullit yi ci àdduna bi yëpp, di beral nuyoo nag kilifa diine yi ci réew mi, di la ñaanal Yàlla, di sàkku ci ñoom ñaan, di am mbégte bu baax ci entretien bi, ndax particulièrement xam nga yow moom sama rakk nga, dëgg Yàlla ñu bokk Kajoor, bokk Kébémer. Donc loolu yi tax na entretien bi gën ma neex. Ñoo ngi yaakaar nag ni dana doon jotaay boo xam ni dana am njariñ, boo xam ni danañ ci bokk jariñoo. Di ndokkeel mboolem umma islam bi yëpp nag ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla may ñu ñu fekke ko déwén yu bari.
Mi ngi noonu, ñaan suñu borom fekk déwén yu bari. Dañu koy door rek, xam naa ni ci yenn ci actualité, sëñ Babacar, ndax ni kii démb gis nañu ki nga xam ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye, bokk ci Pastef, jàpp gi ñu ko jàpp ci benn bataaxal boo xam ni daf ko rek daal di publier ci page postam, page Facebook am, ñu jàpp ko. Est-ce que jàpp nga ni bataaxal boobu noonu la lenn loo xamante ni si nii lu fi bees la lu ñu ko war a mën a jàppe, ak itam acharnement bi nga xam ni xëy na ñu ngi ni wax ni xëy na dañu ko amee ci parti Pastef bi? Est-ce que yii nii nekkul ni ci sa gis-gis dafay firndeel que ni loolee dafay nuru acharnement boo xam ni rek dañu ko leen ko singali ñoom, mais kii di Bassirou Diomaye Faye la mu wax, nit wax na fi loo xam ni jàpp na ni moo ko gën a garaaw te mi ngi dox ay soxlaam boobu léegi?
Waa, xam naa ni natt ko ci ndax nit def na lu ñu mel ak lu ñu melul. Xëy na mën naa doon loo xam ni du objectif lool. Man li ma xam te xam ko rek mooy réew mi ñu nekk muy Sénégal dafa am ay normes yoo xam ni social moom la ñu tàggate nit ñi, moom lañ leen yare, moom lañ xam, te muy lu am solo loo xam ni mat naa bàyyi xel. Bataaxal bi man liir naa ko, jàng naa ko, waaye am na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla ci wax ji rafetlu wu ma ko.
Rafetlu ko muy ban ci?
Rafetlu ma wax ji, ndax boo nee justice bi dañuy koy rendil ay opposants politiques, mu doon yàpp wu bees taq woo xam ne dañ ko jox Macky Sall ngir mu mën koo lekk, loolu wax dëgg Yàlla tam nit la ci waxin, donte xëñ na dañuy politique, waaye jàpp naa ni wax jooju rafetul. Leneen li ci des nag moom seen mbiri politique la, xëj na ñoom ñoo koy seqante, ñooy joxante ay coups, di jël ay coups, di encaisser ay coups, waaye jàpp naa ni ci réserve am na ay baat yoo xam ne waruñu koy seqante ci suñu biir. Loolu moom wax dëgg Yàlla man rafetlu wu ma ko. Kantaa nag acharnement bi nga xam ni yaa ngi koy junj léegi ci sa biir kii, wax dëgg Yàlla loolu nit ñi seetlu nañ ko, nit ñi yëpp seetlu nañ ko, man mii tamit seetlu naa ko. Dama jàpp ni bu ñu nekkee ci dans un état de droit, état de droit li mu wuutele ak fu dul état de droit, dictature, mooy état de droit lépp dañ koy normer, lépp la ñuy normer. Dan naan lii nangam ak nangam la tudd, nangam ak nangam loon ndab la loo xam ne lii ak lii ak lii la def. Képp koo xam ne yaa ngi koy def, lii dana la ci fekk, ku ko deful yi tamit lii mënul la caa fekk. Loolu nag duñ ci seetal nit ki ndax daa far opposition wala pouvoir.
Wala pouvoir.
Ñëpp lañ ciy maasa yemale. Loolu mooy un état de droit. Dana bu boobaa yi tamit ña nga xam ne ñoo koy saytu muy justice ak xëj na ñi nga xam ne seeni loxo lañu, muy force de défense yi, par exemple police ak gendarmerie nga xam ne ñoom ñooy def xëj na enquête préliminaire yeeg yu ni demee. Ñooñee tamit xooluñu kii fii la far wala fii la féete, jege na président sori na ko, jege na opposition sori na ko, ñoom xooluñu loolu. Li yoon rëdd rek loolu la ñuy xool, loolu la ñuy yem. Loolu mooy état de droit. Su fekkente ni ci état de droit lañ nekk, loolu nañ respecté yoon. Ñi respecté yoon nag, ñi saytu yoon ñoo war a jiitu ci respecté yoon. Ndax xam nga dafa am Sénégal lu ñuy wax le code pénal, waaye dafa am lu ñuy wax le code de procédure pénale. Maanaam nit bu defee njombe sax dafa am nun ko war a jàppe, dafa am nun ko war a téye. Ba tax na dafa am ci wàllu législation Sénégal tey, nit ki su fekkente ni da nga doon dem di ko yóbbul convocation yi tamit, mais au delà de 22 heures mënoo ko.
Mënatoo ko yóbbu.
Ah déedéet, da ngay bàyyi ba ëllëg. Ay gis nañ ni bi ñu koy jox Convocation boobu, c'est au-delà, en tout cas ci vidéo yi ma gis, nee nañ au-delà de 22 heures la. Loolu nag jalgati yoon la, c'est-à-dire loolu moom mooy tax nit ñi, même bu fekkente ni moom wax naa la sama biir wax ni wax na ci bindam loo xam ne man rafetlu wu ma ko, lu ma ñaawlu la, ndax waxin yooyu
Maanaam ñàkk a rafetlu, est-ce que yemoo na ak ñu mën ko jàpp ci wàllu yoon?
Waaw, mais président nag institution la, c'est-à-dire président yi tamit du koo xam ne si kàddu goo jëkk yëkkati teg ko ci kaw. Comme moom i tamit amul droit ci lu ko neex def, nu ko neex mu teg ko ci aw askanam. Alors xam nga misaal mi moo rafetul. Misaalum ay yàpp wu bees wu ñuy jox woo xam ne juge yee koy ñëw ñu mën koo jël jox ko mu koy lekk, mais loolu tam nit la, rafetul, man en tout cas rafetlu wu ma ko.
D'accord, mu nekk kàddu yoo xam ni rafetlu ko, mais ci loolu parce que xëy na ñu bari njort nañu ne comme ni ma ko waxee sànq, ñu bari ñuy wax c'est parce que dañu ko méngale peut-être ak ñu ci mel ne ay Dof Ndeye bi nga xam ni jamono jii nii gis nañu ni mi ngi doon def ay vidéo di wax, mais am na gone goo xam ni itam génn na ñu jam ko, mu ni Dof Ndeye moom moo ko jam. Le fait que en fait ñu téye wala jëli Bassirou Diomaye Faye boobu noonu, bàyyi Dof Ndeye bële ak yeneen yeneen, mën nañ ci lim yu ay ñoom Ahmed Suzanne Camara, est-ce que du loolu moom moo tax xëy na ñu bari ñu bëgg a mëdd kàddu yi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko, parce que dafay nirool quand même làq doom dóor doom?
Waaw, nuru làq doom dóor doom, làq doom dóor doom la, nuru ko, waaye loolu la ci waxam. Xam nga souvent man détail kii débat yu mel nii bëgguma ci sax di dugg. Ndax li tax bëgguma cee dugg mooy nii foofu mën a dem gis ko léegi, maanaam réew mi dafa jaxasoo lool ci wax yu tegginiwul, wax yu ñaaw, violence verbale ak physique sax dafay am. Xaw ma kooku nga wax, man xaw ma mooy kan, waaye wax ju ñaaw bu ko defee. Mais yoon moom laa la wax sànq ci état de droit, loolu waruñu cee xam féete fii ak ku féetewul fee.
Waruñu cee xam ku Effectivement.
Ñëpp lañ ci war a yemale, ñëpp laa wax nag lañ ci war a yemale. Nit ki su defee lu dul yoon, dañ koo war a tegaat ci aw yoon. Loolu kon buñ fekkente ni ku féete ci pouvoir bi boo ko defee dara du la ci fekk, ku féete ci opposition bi boo defee lu xaw a mel noonu ñu jàpp la, mais loolu làq doom dóor doom la, kumba am ndey la, kumba amul ndey.
Est-ce que
Te loolu nag ce n'est plus une république. Ndax république mooy lan? La chose publique mooy li ñëpp maase bokk.
Li ñëpp maase bokk.
Ku ci nekk da nga ci am cër. Waaye su fekkente ni man su ma defee lii ñu jàpp ma, su ko keneen defee duñ ko jàpp, loolu ça pose problème. Te wax yi ngay wax nii, foo mën a dem làmb ko fa, da nga ko fa. Boo ko demee ci opposition bi da nga fekk ay nit ñuy wax wax ju ñagas. Boo demee ci ñu jege pouvoir bi, boo demee fekk fa ay nit ñuy wax wax yu ñagas.
Wax yi ñagas, d'accord ci loolu, parce que parti Pastef bi, parce que la fois passée El Malick Ndiaye la woon, tey Bassirou Diomaye Faye. Te li ñuy tëj, est-ce que jàppoon ni xëy na kii di président Macky Sall, parce que itam jafe-jafe ñetteelu mandat bi faaw ñu dugg ci tuuti rek bala ñu ñëw xëy na ci proposition loi bi, mooy que ni est-ce que ni dafa bëgg a maanaam baliser yoonam pour que lii di wàllum ñetteelu mandat lii nii ñu bari njort na ni xëy na fay parti Pastef moom la ci jublu, xëy na moo tax mu ciblé maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo di cadre yi pour jàppale. Mais est-ce que jàpp nga ni arrestation yi nga xam ni moom la nekk ci def nii mën na ko xëy na permettre moom président Macky Sall mu parce que waa Pastef ñoom ñoo ko ñoom ñoo ni ñoom moom ñoom ñoo ko jiiñ en fait que ni moom mooy def arrestation yi? Il faut muy leer parce que nit ñi itam des fois dañuy kii quoi. Est-ce que loolu njort nga ni xëy na mën na ko permettre arrestation yi nii mu éliminer ci Ousmane Sonko ba mën ci am une troisième candidature?
Li parti politique yi xalaat moom ak posture ak prisme yi nga xam ne ci nañuy analyser di ci xoole, man yooyu mënuma caa xoole. Ñi féete opposition nañuy xoole, man mënumaa xoole foofu, mënumaa gisee nañuy gisee.
Non, man maa sukkan, man maa laaj ci noonu léegi, waaw, léegi sa gis-gisu bopp.
Ña nekk ci pouvoir it nañuy xoole ak nañuy analyser, man mënumaa xoole noonu, mënuma koo gisee. Ndax fa ñu taxaw man taxawuma fa. Fi opposition taxaw man taxawuma fa, man bokkuma ci langue ko. Waaye terewul président de la république moom ak lu mën a xew, moom mënta bokk.
Mënta bokk.
Mënul bokk.
Li muy def nii, est-ce que du signe?
Ndax dafa am taarix sunu constitution, moom laa lay wax sànq nii, ndax man lii fi dama koy delluwaat ci yoon, même bu fekkente ne dañ naan semblant de yoon la. Dañ naan yoon wi ñoo ngi ko jalgati, mais quand même mënuñu ko ñàkk a delloo ci yoon. Bu dul loolu, réew mi ko nee na def lu ko neex, ñu dissoudre constitution bi, daaneel institution yi, léegi ku ci nekk doon sa kilifa bopp. Dañoo nekkandi ci république boo xam ne si yoon lañ wax ni moo fiy dox. Kon nag yoon woowu jub na jubul, ña koy incarné teg nañ ko ci yoon, tegu ko ci yoon, l'essentiel loolu lañ mën a invoqué. C'est-à-dire mënuñu ko, ndax bu dul loolu rek ku ci nekk jëlal sa jaasi bopp, jël sa gi, loola neex nga def, nu la neex nga defe ko, nga doon sa police bopp, doon sa léppi bopp. Alors puisque nag lii moo fi nekkandi, ci loolu lañ mën a wax. Président de la république bi muy ñëw, xam nga Sénégal bi mu nokkee léegi juróomi constitution la ñu amagul.
La constitution 58, deux constitutions 59, la constitution de 63 et la constitution de 2003, 2001. Constitution 63 bi nga xam ne ci la Ablaye Wade falu. Dañ ko soppi, soppar ñi waat ko, dem na nekk quinquennat. Xam nga, 83 élection am na, 88 élection am na, 93 élection am na. Loolu quinquennat la woon. À partir de 93 élection am na, ñu def ko septennat. Moo tax Abdou Diouf toog ba 2000, muy 7 ans. Bi Abdoulaye Wade ñëwee, mu ni dafa mel ni yëf yi, il faudrait que ñu am lu ñu ci soppat. Mais moom constitution bu 63 moo ko fal. La constitution de 63 boobu amuloon limitation de mandat.
Président Wade.
Si, amuloon limitation de mandat. Y en avait pas. Alors bi nu ñëwee maintenant, moom mu ni kon il faut ñu régler loolu, régler limitation de mandat bi, régler nombre de mandats yi. Limitation de mandat bi, mu ni article 27 boobu dafa ne le mandat est de 5 ans, il est renouvelable une seule fois. Loolu mooy lan? Mandat bi 5 at la, te benn yoon lañ ko mën a yeesal, loolu du ñaar. Article 27 bi boobu la, noonu lañ ko bindee woon. Léegi mu dogal ci tamit, daal di wane ni kon réglé na ñaari yëf, wane na ni kon durée bi léegi 5 ans lay doon. Kon quinquennat la ñu opté. Waaye tamit mandat bi ñaari yoon rek la mën a am. Mais moom 60 article, wax naa la constitution bu 63 moo ko faloon. Kon constitution bii muy wax nii mënta tàmbalee appliqué wu ci moom que lu dul ci 2000 2007. 2007 la constitution boobu di mën a indi cinq quinquennat yooyu, ndax lu ko jiitu 63 bi moom fekk na mu falu ba pare. Te li ñuy wax rétroactivité bi en tout cas mënul am ci loolu. Alors moom moo kon 2007 moo doon premier mandat, moom moo doon premier quinquennat, ndax ils ont parlé de quinquennat, le mandat est de 5 ans, renouvelable une seule fois. Moo tax bi président dikkaatee 2008, mu changé waat ko, defaat ko septennat à l'Assemblée nationale cette fois-ci, moo Abdoulaye Wade. Kon yaa ngi gis ni ñu koy coqatee ko defar ko nangam, taf yëngal, taf yëngal. Moo tax président Macky Sall bi mu ñëwee, contexte bi looloo tax ma fàttali ko li waraloon mu ni léegi lii nañ ko régler définitivement ba coow lii dootu fi amati.
Dootu fi amati.
Ay bakkan daanu na fi, ay nit dee nañ ci, et cetera, alal yàqu na ci, réew mi dugg na ci fitna ak ci guuta. Kon moom bi mu ñëwee dafa njëkk a jël sax engagement ni man 5 ans lay def, ndax esprit bi loolu la woon. Du ma def 7 ans yi, 5 ans lay def, esprit bi loolu la woon. C'est important lii ñu rappelé ko. Alors bi mu ñëwee ba 2016 ni léegi 5 ans boobu def ci kii, dafay laaj conseil constitutionnel, ñu ne ko non, mënoo def 5 ans, da ngay def 7 ans. Mu ni léegi kon léegi puisque problème mu durée bi moom, problème mu mandat yi c'est réglé depuis 2001. Mooy ni deux mandats rek moo mën a nekk. Dañuy tëggaat article 27 bi, wax ni mandat bi 5 at la, teg ci benn disposition transitoire nag wane ni kenn mënta def ñaar lu ëpp ñaari mandat yu tegloo.
Tegloo.
Loolu bokkut ak la ñu waxoon 2001. Benn la, mandat bi 5 at la, benn yoon lañ ko mën a yeesal. Bii ni kenn mënta def lu ëpp ñaari mandat yu tegloo.
Tegloo.
Kon boo xisee def ñaar, mënoo cee dolli beneen lañ wax.
Mënoo cee dolli beneen.
Mandat bi nag boobu waxul ni mandat wu un an wala 5 ans wala 7 ans, dafa ni kenn mënta def lu ëpp mandat wu kii, ndax bu fekkonte ni dafa ni kenn mënta def lu ëpp ñaari ndaawu 5 ans, ñaari mandat yu 5 ans yu tegloo, booba da nga xam ni leer na. Waaye mandat rek la ñu wax.
Mandat,
Mandat un an sax bu ñu ko def.
Ci mandat yi la bokk.
Absolument.
Kon moom dafa
Liy firnde mooy ni 2012 ba 2019 Macky Sall li mu doon def lan la? Du mandat.
Waaw.
D'ailleurs moo ko waxal boppam.
Nee na bokku ci de instant bi.
Mais moom Moom laa lay wax ni la lam waxoon bokkut ak lii.
Bokkul ci wàññi.
2016 dafa dem ci kilifa diine yépp, ku ci nekk mu ni la dafa am bakkan yu fi daanu, dafa am coow yu fi am. Léegi nag mandat bi dama ko bëgg a lijjanti, lii dootu fi amati. Man maa ngi sama premier mandat la wax. Bu Yàlla ma dimbalee ba ñu àgg li ma liggéey doy Sénégalais yi, ñu yeesalaatal ma beneen mandat, mooy doon sama ñaareel ak mujjug mandat. Loolu président yemul ci wax ko, daf koo wax, di ko wax, di ko wax, wax na ko ay yoon yu bari. Waaye yemul ci wax ko, daf ko bind ci téere, te mbind moomu dafa des ci benn téere bu ñuy wax Le Sénégal au cœur. Bi mu demee bay def ab tënk muy conclusion ba, ci la ko bind ni maa ngi dem ci sama deuxième et dernier mandat. Léegi loolu mu waxoon dañ koy jël sànni, parce que loolu moo doon esprit bi, loolu moo doon contexte bi. Alors puisque loolu la nag, kon ñoom suñu ñëwee tey nii yëf yi ça peut évoluer au gré en tout cas des contextes. Loolu da ngay gis ni ñii respecté wuñ Sénégalais yi, respecté wuñ ñi aussi, respecté wuñ seen bopp aussi. Nit dafay am kaddu, as gor boo génnee kaddu ci moom dara desatul ci moom, bàyyi ma sax ko tane. Al xorr xorr maalam yatakalam la arab yi di wax. Nit dafay am kaddu, as gor ñoo ngi koy xamee ci waxam.
Waxam.
Sëñ Abdoulaye dafa daan wax ni as gor nee na kàddoo ma ko yeew, waaye buum du ko yeew.
Buum du ko yeew.
Ab jaam la buum di yeew.
Effectivement.
Waaye as gor kàddoom moo koy yeew.
Ñoom nag ñooy xool bu fekkee ay jaam lañ, ñoo xam ni buum moo leen war a yeew, askan wi jëflante kook ñoom. Bu fekkente ni ay gor lañu nag, ñoo xam ni wax dëgg Yàlla seen kàddu moo leen di yeew.
D'accord, ci loolu, parce que comme ni nga ko waxee sànq rek, ñu defaale transition bi ci dañu nekk ci réew boo xam ne nee nañu li ci ëpp ay jullit lañu. Léegi wax waxeet bi moom.